Sopp, maa la wóolu, maa la bëgg, maa la gëm, waaye jaraloo ma dara. Babacar ba lu ko dégg.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina mbooleem fu jaamu Yàlla nekk te duñu dégg. Ñoo ngi ñëw di leen yëgal benn xew-xew bu mag. Mi ngi am ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour, di xalif général des Tidianes, ci présidence d'honneur bu Serigne Pape Malick Sy mi yore kàddu njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick, Serigne Maodo Sy Dabakh, Serigne Mbaye Sy Abdou, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibn Cheikh Seydi Mouhamadunil Mansour Sy ak mbooleem njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick. Li xew lan la? El Hadji Malick Diop, doomu soxna Adja Oumou Kalsoum Mbaye, présidente nationale bu Dairatul Ni'mati, moo leen di yëgal bés bu mag bi nga xamante ne moom la baaxoo daan def. Ren ñu jàpp ko samedi le 22 juin, ci bu 9h ci suba jotee la ñu fas yéene commencé dalal gan yi. Bu ñu def kaamil yi, suñu demee ba bëccëg gan yi xéewlu, suñu yeggalee bu ngoonee à partir de 15 heures mooy war a nekk conférence bi nga xam ni Serigne Mame Malick Sy ibn Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy borom daara ji moom moo koy def. Muy bés boo xamante ne nag ren moo war a doon juróom-ñaareelu édition, mu jagleel ko Serigne Mansour Sy borom daara ji, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Ren nag ñu boole ci seen rakk ji nga xam ne moo leen fekk bu yàggul, muy Serigne Sidi Ahmed Sy ibn Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Bés boobu nag Pape Malick nee na mi ngi ci woo mbooleem këru diine yi nekk ci Sénégal, muqaddam yi, fédération yi, section Koskas yi, daayira yi, rawatina nag section Nihmati fu mu mën a nekk. Soxna Adja Oumou Kalsoum Mbaye nee na mi ngi leen koy yëgal particulièrement, ngeen ñëw teew si fa na ngeen ko daan defee. Mi ngi koy yëgal itam Serigne Khadim Souare ak mbooleem waa Kaolack yi mu daan àndal di ñëw ci bés bi, ak mbooleem jullit yi, mbooleem taalibe yi, mbooleem soppe yi, rawatina nag waa kër ma kër ma yi. Duñu sori ci kàddu gi, ñu ngi jox sunu baay Alhaji Maodo Diop.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Ñu ngi leen di nuyu ni ko Saliou Ndiaye waxee noonu la demee. Ndigal la, ndigal li nag ki ko joxe woon moo di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu, moo doon ministre kër Cheikh Seydi Hadji Malick, musta daaj dara mu dajjeeku ca lu mu daaj day continuer yi am rek inchaa allahu. Jële woon ko ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Khalifa, Pape Malick di ko defal maamam, sëriñam, xaritam Cheikh Mouhamadou Mansour Sy borom daara ji. Ñu di ci woo ñëpp nag, fa woon na woon ñëwoon la woon, noonu la ko maamam daan waxe. Kon nag na ñëpp topp ndigal li, def ko nanu ko daan defee. Kanay Pape Malick doomi Kalambay. Kalambayee kan mooy ki yore ndigal li ci kër Cheikh Seydi Aboubacar Sy, jële ko ci yaayam Umu Xayri borom waañi ki moom yaa man xada raidal xayraati wa niami faqif ala baabi ummil xayri taxtanimi. Serigne Mansour a defoon miim bu rëy boobu ci soxna Umu Xayri si seen diggante na kal yaddi lil famille ni ko arab di waxee, noonu la ñuy déggoo woon. Ndigal laa ngi noonu, ñu joxaat ko nag Maam Malick si ma ko daan def ci ndigali ay magam, jële ko ci seen baay Serigne Abdou Aziz Alamine muy Serigne Cheikh Tidiane Sy ak Serigne Jamil si mu Cheikh Seydi Mamadou Mansour si. La sëñ Mansour daa wax naan bu namee naqar yàlla na dàq daaw, fekk nag daaw neexoon na lool waaye yàlla na ko dàq. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Kon nag woote baa ngi noonu, samedi 22 juin ca Tiwaawan, ca ëttu kër Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Serigne Pape Malick Diop nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, ñëpp ñu ngi leen koy yëgal, ndax ñii mu ko jagleel seen cër ci Yàlla kenn ku nekk xam na ko. Te sëñ Babacar Sy waxoon na ni jàmm bu Yàlla gërëm loolaal ci moom di nga bokk ca ngërëm la. Te am nañu yaakaar ni bés boobu képp ku ca teew Yàlla mën na faj sa aajo biir, faj sa aajo biti. Te Serigne Pape Malick bu woote it defe naa danañ ko wuy si, ndax tànqam luwul kenn ci yaram, ci tegginam, ci fullaam, ci faydaam, ak itam jëloon kilifaam yu tedd yi teg leen ci kaw. Moo tax bés bi mu leen di defal at mu nekk bu jotee mu di leen ko bàyyi xel. Yàlla na nu Yàlla may fekke bu ànd ak tal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waay waay, ku fàtte boppam ngir yow, fàtte doomam ngir yow, fàtte ki ko jur ngir yow, boo ko fàttalikoo fay nga bor ba.